Jëlum pëyam dugal ko ci pëyum journaliste boo xam ne ko xaraam ku mën a dul la ci réew mi. Maam Ndiaye Savon yaa saf ñëpp, ndax yaa ngi liggéey, sa coow bari na, waaye yaa ngi ci avion yeeg. Maam Ndiaye saf nga ñu, Maam Ndiaye saf nga ñu, saf nga ñu, Maam Ndiaye saf nga ñu, Maam Ndiaye safoo tuddoo safoo de, saf nga, Maam Ndiaye saf nga, Maam Ndiaye saf nga ñu. Waaw, bis nekk tey man sama xarit nga, ndax dañoo bokkum noonu maak yow, am noonu lañ bokk, ndax journaliste bi dafa réew. Xam nga moom journaliste la, journaliste am na, journaliste am, waaye journaliste la. Waaw, journaliste yow koo xam ne foo toog nga mag nga xale yi, xale yi boobu nga waroon a bàyyee njuutu mi gone yi, mais meer nga boo xam ne juutu rek kay sa liggéey. Waaye ka la juutaloon nag, ba mu la juutalee léegi, yaakaar naa ak torox tàngi rek la ci jële, jëlew ci benn mbégte. Waaw, benn mbégte. Waaw, ndax moo fi fekk ñu baax, ñu set ñi, ñu sell ñi, mu dem ci journaliste naan da koy juutal. Booba la nguuram daanu torox tott nag. Fi mu toll nii yoonu kas doo nga koy yoot, ndax daa laal, daa jëlum pëyam dugal ko ci pëyum journaliste boo xam ne ko xaraam ku mën a dul la ci réew mi. Maam Ndiaye Savon yaa saf ñëpp, ndax yaa ngi liggéey, sa coow bari na, waaye yaa ngi ci avion yeeg.